Doon da ngeen koy commenté. Daa mel ni mënees na cee joxe xalaat de.
Xanaa juste pour leeral tuuti rek, Mansour, boo ma ko mayee.
Acca.
Parce que li ministère de l'Intérieur def, xam nga yaa ngi tudd le 1er février tey. Parce que bu doon ci yoon, li décret bi fi nekk, décret 20 21 11 96 bi remplacé décret 2017 170 bu 27 janvier 2019, dafa prévoir ne bu ñu tolloo ci 1er février, dañoo war a def révision ordinaire bu liste électorale yi. War a dem nag ba 31 juillet, diirub 6 weer. Mais loolu tam mën nañu dugal ci diggante bu dee comme dañuy waajal nii révision exceptionnelle, mën nañ koo acc dugal révision exceptionnelle. Révision exceptionnelle bi nag, ministre bi waxul kañ lay commencer. Dafa ne rek décret bi dinañ ko jël, signer ko, publier ko, accompagner ko peut-être ak communication pour nit ñi xam nu ñuy def. Mais lii déjà moo lay won ne xaal nañu yoon wi déjà pour jëm élection présidentielle bu 2024. Waaw.
Loolu leer na nañ. Simon Pierre Faye. Aminata Touré toujours ma nga ca la mu jàpp ne dañ ko wàcc nib député ci Assemblée nationale, doxalinu wu jaaduwul la te méngoowul ak yoon, te it nag dana ko topp ba ci cëppaandaw ja. Kàddu yooyu mi ngi ko yëkkati démb, da doon bokk ci benn daje boo xam ni waa collectif Jàmm Gën troisième mandat doon amal ni ki démb. Aminata Touré signé na pétition ba, te it nag sàkku ñu signé ko. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoul Aziz Sow.
Kenn bindalugo ma kayit ne ma génn nañ la Assemblée nationale. Yónnee naa fay nag ba tey. Kon ñoom it maa ngi leen di woo ñu notifier ma. Voilà, dinaa clamer bien sûr, ndax lu dul yoon aussi doo ko nangu. Pour l'instant dañ ma notifier, loolooy li ëpp solo. Ñu fi ñu yoon wax rek, dinañu am sunu avocat, dinañu ko topp. Waaye la ma doon def assemblée danaa ko def. Voilà, naa continuer di ko def ci réew mi. Déclaré naa suma candidature. Voilà, loolu yëpp aussi dafa am. Voilà, ba ma waxee waxu candidature ba léegi ci la yëf yi tar.
Aminata Touré mu ngi yëkkati kàddu yooyu ci ndaje moomee nga xamante ni bii gars yi ko doon amal mooy fàttali président Macky Sall ni ko jàmm gën troisième mandat ba def ñuy bëgg a def benn pétition. Kon ñu ngi dànkaafu Mamadou Fofana te eggaguñu ci élection.
Waaw, xam nga loolu tamit dafa bokk ci li nga xam ne rôle société civile la, mais également rôle képp koo xam te ne kii jàpp nga ne liñ fi bëgg a amal wala liñ fi bëgg a def mu di troisième mandat, naam nangu luñ ko ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye du kon duñ ko nangul. Mo seeni gis-gis la, dañ leen koy nangul. Mais beneen bi di Mimi Touré aussi, il faut mu conjuguer au passé cette histoire d'Assemblée nationale. Il faut mu génne xelam ci wàllum Assemblée nationale. Bu doon may moom, du ma xaar sax bañ may naan woy dañ may jaarale ci procédure pour di ma dindee ñoom seen. Àndatuma ak yéen, bokkatuma ak yéen gis-gis, bëggantee tuñu, ku nekk na jël yoonam dem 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 seeti leneen. Yow candidat nga ci assemblée, ci présidence bi nga xam ne moom mooy de la République du Sénégal. Yow kay concentré wul ci loolu, parce que présidence de la République nekkul ne da ngay tëb tëb rek pour mën ci jot. Am na ci yoo xam ne moom nga war a xalaat ci nan ban ba campagne nan nga koy doxalee, fan ak fan nga war a dem. Yow gaa ñi am nañ longueur d'avance ci yow, parce que ñi ngi ci biir dëkk bi, ku nekk ngi wër, Khalifa ngi wër, Ousmane Sonko ngi wër, Bougane Gueye Dany ngi wër, Malick Gakou ngay wër, ku nekk, ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ne bëgg nañ nekk candidat ñi ngi ci loolu. Donc il faudrait que mu fàtte loolu te teg mbirum Macky Sall ak li nga xam ne moom mooy régime am ak ñoom seen, teg leen ne la, parce que moom it dafa mal placé pour mën ci wax, parce que lépp lu mënti am, Mimi Touré kenn du ko dindi ci li nga xam te ne nii moom mooy bilan wu Macky Sall. Comme noonu la demee nag, bokkatoo ci yëf yi, gisatoo ci sa bopp, jàpp nga ne luñ la def li du yoon, dañ laa toroxal ci kanam ñëpp, mais bàyyil leen fa seen lépp, nga demal sa cuggalu bopp. Bu ko defee nga jéem a xool lan ngay defi. Mais bëgg a nekk chaque jour ci waxu assemblée, notifié wuñ ma lii, notifié wuñ ma ne li, man kay bu doon maa yow du ma xaar sax ñu may notifié, dama leen di bàyyi ak seen mandat, dem jàkkaarloog ñoom. Bu ko defee ma dem seeti leneen lu ma Yàlla may ma jël.
Simon, noo gisee woote jàmm gën troisième mandat ak pétition bi ñu lancé?
Defe naa woote la bu ñu mën a dégg, surtout ci jamono ji nga xam ne ci la ñu toll, wax ji bëri, tëkkuwante bi bëri. Wax la bu ñu mën a dégg, surtout que dañoo jiital ne président Macky Sall amul droit tegaat candidature am bay sax am beneen troisième mandat. Donc ci jamono jooju ñu toll fi nga xam ne ku nekk yaa ngi tëkku sa morom, ñuy waajal ay procès fii, ku nekk ngi wax. Donc defe naa réew mi dal la soxla, te dal googu bu dee dafa war a mën a jaar ci Macky Sall bañ a présenté wu, kon pétition bi damay jàpp ne xëy na lu jaadu la. Kaawu Mimi Touré nag moom beneen affaire la. Foofa na wax na ko sànq, man li ma jàpp mooy Mimi Touré waroon na concentrer ay effort am ci leneen. Parce que ak lépp lu ñu mën a wax, moom bu ñu waxee Macky Sall ëllëg dinañ ko ci boole.
Tudd, waaw.
Dinañ ko ci boole. Te nag damay fàttali surtout que moom Teg na ne day samp ndëndam ci élection 2024 yi di ñëw. Mais Mimi Touré na fàttaliku ne moom xëy na situation bi mu nekk, ay jamono Idrissa Seck tollu woon nañu, donte nag manière yi bokkut. Mais la Idrissa Seck doon wax naan moom actionnaire majoritaire la biir PDS ba muy berlangu boppam, loolu du Mimi Touré. Donc moom na moytu ëllëg peut-être mu am mbetteel, mu ndeeteelu ba amaana du ci jële lu ko neex.
Waaw. Ñu wax ci màggalu Poroxaan gi nga xamante ni bi suba ak jàmm lay doon. Kilifay politique yaa nga fay amal tukki nemmeeku kilifay aada yi. Gëm sa bopp, njiital mouvement la, ma nga foo niki démb nemmeeku sëñ Muntaxa, nemmeeku itam Sëriñ Moussa Noël Seck. Fatmata Diop ci ay leeral.
Njiital mouvement Gëm sa bopp ak lii di xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké daal dinañ ko dalal foofu ca Porokhane. Mu mel ni nag daal dina rek ñaanalaat ki lii di leader bu Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne nag mu nga woon ca ville bu Porokhane ak forte délégation bu membre bu staffam. Ci noonee nag xalif général des Mourides daal di yëkkati ay kaddu jëmale ko rek ci moom mi, daal dina ko wax rek xelam dal na ci rek la nga xamante ne moom lay def fii ci mim réew. Ci noonee itam Bougane Gueye Dany daal dina sàkku ay ñaan ci xalif général des Mourides ci Sénégal, naka noonu itam ci rek la nga xamante ne moom moo di jàmmi réew mi. Ci fàttali nag Bougane Gueye Dany def na déclaration ba noppi ci élection présidentielle yi ñu dëgmal ci atum 2024 gi. Ginnaaw étape bu Porokhane bi, njiital mouvement Gëm sa bopp ak délégation bu takku bi dañoo wutali fële ci Serigne Moussa Nawel ak Soxna Bali Muntaxa. Ñoom ñaar ñëpp itam daal di koy ñaanal, waaye itam ñaan ci jàmmi réew mi.
Bis boobu dafa am solo, day fàttali histoire Mame Diarra Bousso, waajur bu jigéenu Cheikh Ahmadul Khadim. Nit ñi commencé nag di bàyyee ko fu ne ngir ñëw fekke si màggal gu am solo googale. Alioune Kane moo ñu teewal ca Saloum.
Teenu Maam Jaara bile at bu nekk nii lay demee, maanaam daal nit ñi dañuy ñëw di wut si ci ndox mi, ndaxte gis nañ ne bëri na ay xar baax yi mu làmbool, ba tax na kenn mënul fexe ba duñ fi ñëw.
Fas yéene barkeelu si jikkoom, di ko roy rek sunu maam, ndax bu ku ko roy rek di nga doon jigéen ju baax, ju sell, ju tedd. Waaw, ñu fas yéene koo roy ci ay jikkoom. Xam naa ne mënuñu koo dab nag, waaye kon sunu xol moom fas yéene mel ni moom mënuñu ko, waaye kon sunu xol fu ñu toll di ko bëgg. Ndox mi moom lu ne mën na koo saafara, man doy na ma saafara, ndax ndox mi boo wéradee, boo si barkeeloo te fas ko yéene si sa xol, loo si saafara mën na see saafara. Ndox mu Soxna Jaara loo saafara rek mën na see saafara.
Bërëb bi nag ñi fiy dikk bëri nañ lool, ba tax na daal ngir yombal liggéey bi dañoo daal di jël ndox mi xëccee ko ci teen wi di ko sotti ci ay réservoir ngir daal solal ko ñi fay ñëw di wut si ndox.
Sant bu baax baax. Waaw, liggéey Soxna Jaara rek comme moo waral lii lépp. Comme tamit ñu góorgóorlu ci rek. Chaque année rek jóge fu sori, jóge ba Touba, di ko liggéeyal ba mu jeex. Waaw, te suñu waajur noo fi njëkkoon, Baye Mbeng Touba, moom Baye Touba xuma ñoo fi nekkoon. Waaw, léegi nag bu mu wàccee liggéey léegi foog nga doxal ko rek, ànd ak doomam yi rek suñu bas moo tëdd nag. Waaw, ñuy jóge fu sori di liggéeyal Soxna Jaara rek.
Dana waar lool mooy wax ndaw ñi ñu gën a passé, ñu gën a góorgóorlu, te xam ne ñun ay taalibe lañ, te ñun amuñu lu Sëñ Tuubaa, bu ñu kenn fëkk ci dara. Ñun Sëñ Tuubaa la ñu am, ay ndaw lañ. Réew mi bu baaxee ñun la, bu bonee ñun la, kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax.
Lu manqué 2 fan mooy li des ci màggal bi ngir daal ñu dundal ko, waaye nag Poroxaan fees na dell, taalibe yi ñu ngi bàyyeekoo fu ne ngir daal dundal bés bi. Bokk na nag ci bërëb yi ñi taamu di ko ziyaar muy xabru Soxna Maam Jaara mi nga xamante ne moo waral màggalu Poroxaan.
Ñu ngi lay jaajëfal Alioune Kane moo ñu teewal foofee ci diwaanu Saloum. Nëgëni si démb yéen a ngi wax la ñu wàññi 50% ci subvention yu gouvernement bi doon jox mutuelle de santé yi nekk ci Sénégal. Directeur bi nga xam moo jiite na couverture maladie universelle moom daa weddi ni dindi wuñu subvention ba. Ñu ne ko ah kon li am lan la? Moussa Bokar Daaf di def ay précision, ñu teewluy kàddoom.
Tekkiwul ni dañuy dindi subvention, mais nañu fay 2021 bi fi ne. Moo tax ñu provisionné ci suñu budget 2023 quelque chose comme 1 milliard pour fay loolu. Après ñu ne paj mi nañu fexe ba nit ñi suñu soxlaa ñu dem faju ji, plutôt que joxe 3500, gars yi duñu gaaw a ñëw. Su fekkee loolu lañ laaj, noonu lañ ko defaree mbir gars yi duñu mun a faju parce que duñu am xaalis bu doy.
Wala paquet bi dee wàññeeku. Ñu ne kon nag léegi nañuy fexe ba gars yi ñëw faju, ñun ñu jox leen subvention. Daanaka léegi suñu d'accord ak waa mutuelle yi, dañuy ñëw weer wu ne ñu gis ñan ñoo faju. Su fekkee nee nañu million la, ñun ñu jox leen genn wàll gi, ñoom la ñu jox xaalis bi ñu dem fay ci. Ci biir loolu mun nañ ci génne aussi seeni fonctionnement.
Loolu mooy précision Simon yu directeur bu couverture maladie universelle di Moussa Bocar Daf.
Boo dégloo li mu wax, est-ce que xawul méngoo ak li mutuelle yi wax?
Ah.
Est-ce que xawul méngoo? Mais man li ma ci jaaxal, peut-être lii bañ koy def, est-ce que rencontré nañu mutuelle yi, expliquer leen loolu?
Voilà la question.
Buñ ko defoon, amaana bu doon ne pencoo am na, néew ma ne amul, mais ci sama njort bu doon ne am na, xëy na coow li du jóg. Donc waroon nañu mën a xëy na dalal xelu gaa yi, explication yi mu joxe, xëy na bu ñu leen ko teeloon a wax duñu yëkkati, parce que fàttali ne Linguère démb ñoom comme Linguère xawma Louga commencé nañu arrêt de travail bu 72 heures. Donc démb, tey ak suba, ñenn ca ña bokk ci seeni mutuelle, boo bëggee faju, kon boo demee foofu gisoo fa kenn, nan ngay def pour mën a jot waa kër docteur? Yooyu yëpp ay xeetu peut-être jafe-jafe la yoo xam ne mën nañ koy indil askan wi. Kon li ma leen di recommander, buñ ko deful, nañu dem delluwaat pencoo ak borom mutuelle yi, expliquer leen la ca nekk ba ñu mën a gind konte ku ci nekk xam yëf yi exactement nan la.
Foofa na.
Xam nga sa waay, caaxaan baaxul. Xam nga mënoo leen ñëw fii ne couverture maladie universelle da ngeen di liggéey ak ay mutuelle. Ki nga xam ne dafa bokk ci li ñu tuddee bourse familiale ak ki nga xam ne dafa am carte d'égalité des chances, ñoom dañ leen di jël en charge ci mutuelle bi. Nga mën a dem boo feebaree nga faju. Mais alaaj, bis bu ñu defoon reportage, man maa la wax lii, waaye laago yeeg ñeneen ñi mënuñu faju. Mutuelle bu ñu dem, gars yi ne leen non, dañoo arrêté parce que waa couverture maladie universelle dañoo yoreel xaalis. Mënuñu faju. Tey jii nii ñi ngi dund ay jafe-jafe yoo xam ne yu doy waar la, te lii moom moo ko indi. Yéen, non seulement pour ngeen fay mutuelle yi problème la, mais boo leen ne léegi dem leen ngeen indi facture, bu ñëwee bu dee 500 ngeen justifier ko, bu dee 1 million ñu jox leen 500 000. Mais ndimbal googu, est-ce que jarati na ko? Parce que mutuelle boo cotiser 1000 francs ngay cotiser pour adhésion, alaaj, joxe 3 millions, joxe 3500 cotisation annuelle, nga am couverture pour maladie à hauteur de 80 %. Mais loolu, alaaji, baaxul. Mais loolu ndimbal la ci lu jëm ci askan wi. Yéen kay la leen war moom mooy renforcer ko, mais xaaruñu ngeen indi fi beneen stratégie wala leneen loo xam ne day indi jiixi jaaxa, parce que yéen pour ngeen fay problème la. Dette hospitalière bi li ngeen amee foofu kenn xamul nu mu toll. Ña doon dialyse fii nañ nekk doon jooy, waa PNA ne leen mën leen jox parce que couverture maladie universelle ñoom ñoo ko war a gérer. Donc dafa bëri problème ak couverture maladie universelle. Il faudrait que yu mel nii yu ci bëri boo renforcer wul tey jii nii politique bi nga xam ne yaa ngi koy def social jëmale ko ci pour nit ñi bu ñu feebaree ñu mën a faju à moindre coût, mën a faju te duñ ci sonn. Mais boo ko renforcer wul, mënoo ñëw di leen indil yeneen jiixi jaaxa. Lijjanti leen facture yi nga xam ne amel ngeen ko mutuelle yi, dimbali way laagoy, dimbali ñeen ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, moo gën wax yi ñuy wax.
Syndicat national des travailleurs des industries bu corps gras, muy waa Sonacos yi ak ñi mu lëmbaale, confirmé nañu li bàyyeeko ni xibaar ci waa Sonacos, ndax nee nañu 13 891 tonnes rek la ñu jënd ci gerte. Kon xam ngeen dina am pertement, ndax ku doon xaar 300 000 tonnes amoo sax lu mat 20 000 tonnes, xaw naa poser problème te jaaxle na lool. Waaye da cee yokkaat sax nag ni am na diwlinu Sonacos ñuy defar ba noppi, xaw ma Sénégal yee ko bëggul wala ñoom ñoo ko mënta jaay. En tout cas daal lamb mu ngi ni gadd ci seen magasin yi, bu ñu sukkandikoo ci ñoom ña wax. Combay Ndiaye mooy secrétaire général adjoint au syndicat ba, ñu teewlu ko Baye Ma Anta Mboup.
Mais état bi li mu waroon def pour loolu mën a gën a yokk, Sonacos dem ci chiffre d'affaires 100 et quelques milliards pour génn bénéfice ay 5-6 milliards, loolu la ñu deful. Maanaam dañoo soxla mu jox ñu 20 milliards yu njëkk ci lu jàmp yi nga xam ne ci la ñuy defaree suñu chaudière yi, parce que dañuy jënd énergie ci Senelec te dafa cher. Loolu lu tax Senelec dañ ko amel xaalis bu bëri. 20 milliards yooyu la ñuy wax ne ba léegi 2 at a ngi nii président joxe na ci ndigal, mais ba léegi xamuñu fan la tagee. Matière première bi, gerte gi, il faut mu ñëw pour ñu am diwlin.
Daaw nit ñi jënd nañ kilo gerte jiw 1000 francs. Loolu moo tax ñuy wax ñuy jënd gerte gi ñoom 500 francs. Mais gerte gi su ko Sonacos jëndee 500 francs, bu ko état bi subventionné wul ci, seet leen rek. Mais chinois ci boppam moo amul njëriñ. Man xam ma lu ñuy dee chinois. Chinois instant même du génne xaalis. Bu ñu waree jógee Chine, dañ koy jënde marchandise, indi ko centenaire. Bu ñu ko indee centenaire, jaay ko, jël xaalis suñu CFA, dem jënd gerte, dafa gerte yëpp yóbbu Chine. Duñ jaar sax ci banque yi, duñ apporter kenn dara. Loolu c'est un problème. Man dama xamul naka la doomu réew ku bëgg sa réew xamee loolu ba pare di jàppale.
Xanaa waa ji daa jàngu li ilaafi Qurayshin ilaafihim rihlata sitaa'i wa sayf.
Falyabudu haadal bayti Alaaji.
Falyabudu rabba Alaaji Commerce kay, booy dem da ngay yóbbu, booy ñibbi yóbbuwaat. Loolu mooy fructifier business, non?
Mais waa ji, alaaji sax moom li mu wax, moom wax na ci ñaari mbir yoo xam ne dafa leer.
Jàngul rihlata sitaa'i wa sayfi de.
Alaaji nee na ñoom 20 milliards yi nañuy laaj. Kon loolu moom mooy xaalis bu leen état bi war a jox, joxu leen benn. Waa deuxièmement, chinois bi kan moo ko fi dugal?
État bi.
État bi du moo ubbi chinois bi ñëw mën a jënd gerte, concurrence waa Sonacos. Waaw, léegi yéen bu wax ji kay moom mooy état bi, ñoom ñooy ay cuune dans cette histoire, parce que munoo ne yéen da ngeen bëgg a développer filière arachidière, ngeen bëgg ne ngeen développer Sonacos, mais à côté Sonacos ngeen indil leen chinois yi ñu ñëw di leen concurrence. Waa Sonacos nan lay doxee? Chinois yi ñoom dañuy jël seeni bagage, nee nga indi centenaire, bu ñu jëlee jaay, dem jël xaalis ba jëndee ko gerte, proposer baykat bi loo xam ne yéen état bi du ko proposer. Waaw, léegi kay bu Sonacos nërmeloo, état du Sénégal moo nërmeloo Sonacos, mais nekkul parce que sénégalais yi jënduñu gerte wala parce que sénégalais yi nanguwuñu jaay waa Sonacos gerte. Mais jëm leen def prix chinois yi, ngeen xool ba xam jaay duñ ko jaay. Mais jëm leen a téye chinois yi, ngeen ne fii benn chinois dootu fi jëndati gerte, léegi ku fiy jënd gerte mooy waa Sonacos. Mais ñun dinañ proposer kat prix boo xam ne baykat bi dina ci gis boppam, ngeen xool ba xam jiw dina desati wala li nga xam ne moom mooy seen diwlin gii na fa xuus dina des. Kon donc problème bi yépp état bu cuune rek a ko waral. Munoo leen ne da ngeen bëgg a développer Sonacos ba pare ngeen indi concurrence à côté, ba pare ngeen ne waaw léegi ñun amul problème, léegi nañ bàyyi chinois yi. Et puis dans un monde boo xam ne concurrentiel, ngeen ñëw yéen a ngi am ay difficultés ci lan seeni machines yi ngeen am dafa obsolète, yii baaxatul, yii doxatul. Léegi moom nee nga ngeen mën bëgg a jël 20 milliards yi pour dugalaat mu nekk lan éternel recommencement. Mais quand même.
Daa mel ni vision daa des ci yëf yi des.
Ah oui.
Vision daa des parce que fii état bi def cee lajj, def cee wone pour man affaire cuune. Parce que xam nga phénomène u chinois yi, peut-être li am Sénégal am na feneen, mais bii dafa gën a grave parce que ñun moom la ñu gën a xam, moom la ñuy dund. Yaa ngi fàttaliku Ila Touba.
Waaw.
Ku ko financé, ku ko tabax, du Chine?
Chinois yi.
Yaa ngi fàttaliku arène nationale. Lu ko tabax?
Chinois yi.
Lu ko financé? Ba indi woon na fi sax coow ndax Chine def ñu ko may wala état bu Sénégal moo ci def xaalisam. Donc ñoom bu ñuy ñëw, Yàlla dafa def Chine, macha Allah, seen askan bëri. La ñuy soxla pour seen askan nag dañ koy wuti bitim réew. Bitim réew mooy toolu Chine. Bu ñëwee ci réew mu mel ni Sénégal, yow nga soxla lu mel ni arène nationale, mu ne la mën naa la ko tabaxal, may la ko. Nga ne ko waaw. Bu soxlaa lu mel ni Ila Touba, mu ne la mën naa la ko defaral, préfinancé la ko plus de 400 milliards de francs CFA. Nga ne ko waaw, ndax dina ma arranger parce que damay dem élection, bëgg naa gañewaat. Mais en retour, yow sénégalais bi, lan ngay am ci chinois bi? Te chinois bi bu la dugalalee projet, da lay tegaat yeneen condition ca wet ga. Amaana Sénégal dafa nangu dugal chinois yi ci filière arachide, ñoom ñuy jënd di jëriñoo bitim réew wala di yóbbuwaat seen réew. Foofu la Sénégal amee problème. Nan lay Sénégal di négocier avec les partenaires étrangers, les autres pays étrangers? Phénomène France a ngi fi, amul luñ ci waxul. Léegi gis nga yeneen réew yoo xam ne commencé nañ fee dugg, mais en retour lan la Sénégal am? Donc filière arachide bi, wax naa ko démb, Sénégal état bi moo waroon protéger Sonacos. Mais protéger wu ko parce que deful lenn luy tax ba doomu gerte bi des Sénégal, Sonacos mi war ko mën a nal dëwlin, defaat yeneen produit mu des Sénégal, des suñu koom-koom, ñun askanu Sénégal ñu jëriñoo. Mais ñeneen ñoo koy jëriñoo. Bu boobaa amaana béykat bi am na ci tuuti intérêt. Parce que bu état bi ne nañu jaayee njëg lii, chinois bi pare na ci teg table bi lu ëpp 100 wala 1000 francs pour jëndee kilo gerte googee, béykat bi xëy na moo ciy gis boppam. Te lan la indi?
Béykat bi dafa dumuyu Sonacos parce que Sonacos dafa ngooy di bëgg a jëndee ci li nguur gi digle te arrangé wul béykat bi. Donc Sonacos ñooñu nañu xoolaat seen gestion nu mu demee. État bi tam subvention bi mu amee Sonacos te waa ji doon ko wax sànq na ko ko jox parce que c'est des emplois menacés. Te comme état bi nag dafa toll ci suqali xëyu ndaw yi, na garantie d'abord xëy yi fi nekk, emploi yi fi nekk, na ko téye, sécuriser ko, doog a jublu leneen. Mais Sonacos def naa vrai problème la te vraie solution lay laaj, te il faut un courage politique de l'État du Sénégal baare yoon wi yenn opérateurs étrangers yi pour mën a fixer les nationaux ñu yëkkatiwaat Sonacos.
Maam dafa mel ni itam ñi ko jiite dëgg-dëgg seen vision des na nag, ndax ni jamonoy doxee bu ñu ko doxoon itam jéem a defante kook chinois yi ci njëkk. Fekk ñu yéene baykat yi nag as tuut, xëy na kon Sonacos mën na ba ñu yegg si fii mu yegg si.
Li nga wax mooy dëgg, vision bu nga xam ne ni moo des la ñu nemmeeku ci ni ñu yoree kër gi di Sonacos. Ndax nag wax fa dëgg neex Yàlla, man baykat bi déjà ay jafe-jafe laay am pour mën a jot si intrant yi, ndax ñenn ñi nee nañu duñu ko jot, ñenn ñee dañu koy jox ñi nga xam ne peut-être ñoo gën a am doole te ñoom ñoo gën a yittewoo. Waaye man ma kërti kërti kurti kurti ba mën a bay sama tool mu meññ, ma gub, nga ne ma nag prix bii nga koy jaay, plancher sax la ñu wax, bu la neexee itam nga jaayee bii, bu la neexee nga jaay ba ca des. Waa man du ma jaay di perte. Ba may bay jàppale woon, léegi man bay naa ba noppi, gis njëg bu ma gën a arrangé muy chinois yi, ma dem si ñoom. Et puis lu sa problème? Yow koy fexeel rek ba xool yow njëkk yi noo koy gën a arrangé les baykat yi, ndax nag ki nga xam ne sénégalais la, bu sañoon sénégalais bi lay jaay. Waaye bu demee ba jaay biti réew kese, c'est parce que amul lu ko neex fii ci réew mi. Donc li fii ci réew mi nañu def ba nga xam ne baykat dinañ gis seen bopp ci bu ñu bayee ba noppi war a jaay seen gerte. Lu ko mooy rek nii mooy continuer de ba boobaa nag Sonacos bi boo mën na dem rek gasi bàmmeel, dem tëddi nelaw, te xam ne moom si dee la jëm.
Taaju boni bu ñu nekkul ci yooni sàkkal ko pexe. Université Gaston Berger bu Saint-Louis, étudiants yi tey jii la ñu gën a mettre pression bi nga xam ni moom la ñu teg ci kaw kilifa yi. 72 heures de grève la ñu bëgg itam, la ñu bëgg rek ak jafe-jafe yi nga xam moom la ñuy jànkuwanteel, bokk na ci wàllu orientation, wàllu nekkin wu sell, wàllu dëkkuwaay wu sell. Amin Amadou Ndiaye mooy président wu coordination wu étudiants yi ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Ay kàddoom, Fatmata Diop moo ko taataan.
Bu ko jaree dañuy yokk di yokkaat di wàccaat si tali bi, di décréter waat, di yokk suñu ay mots de grève tant que indiwoon ay solution. Te motif yi ñu fi tegoon, même motif yi la ba léegi, mooy orientation yi nga xamante ne ministre mi ngi koy def di indi ay nouveaux bacheliers sans pour autant mu boole si ay mesures d'accompagnement yoo xamante ne mooy foofu la nouveau bachelier di mën di nekk di defa daal di lekkee et tout. Beneen bi mooy logement yi dafa manqué, amuñu fenn fu ñu dëkk UGB. Chambre yi waroon def deux personnes, léegi ay six sept personnes lay def. Fi nga xam ne foofu lañuy jàngee dafa am déficit total si infrastructure pédagogique. Ñaari resto yi mënatul contenir nombre étudiants yi fi nekk. Tey jii nii on est plus de 15 000, ñu ngi xaar pour nekk 20 000. Restaurant yooyu noonu seen capacité ay 900 1000 étudiants la mën a jël. Donc fi mu toll nii ñi fi nekk si restaurant yi mënatul leen contenir. Ñu doon si centre médical bi, centre médical boo xam te ne ay 600 personnes lañ ko prévoir woon, tey bi mu war a accueillir ay 15 000 jëm kaw personnes. Day nekk loo xam te ne day métti trop trop.
Ci diwaanu Fatick, travaux construction campus université bu Fatick mu ngi def ay jéego yu am solo ci chantier ya. Bu fekkente ni bi sukkandiku nañu ci ki nga xam ni moo di professeur Ousseynou Diop, nañ koy yokk ca bu Kaolack ba di université El Hadj Ibrahima Niass ngir gën a mën a tatagal étudiants yuy bàyyeekoo ci boobule diwaan. Ginnaaw tukkib nemmeeku ba mu def ca chantier, professeur Ousseynou Diop lii mooy ay kàddoom.
Bi ñu ñëwee campus bu Fatick it, ah wax dëgg, macha Allah, liggéey baa ngi avancé bu baax a baax a baax, ndax li nga xamante ne nii mooy logement étudiants yi nga xam ne dinañ fi am lu toll ak 1000 lal yu mën a jël lu ëpp 1000 étudiants. Loolu it, macha Allah, li ci des bëreetul. Bi fi jógee it, gis nañu ne restaurant bi ak service médical bi également ñu ngi avancé bu baax a baax. Gis nañu it ne jumtuwaay yi nga xam ne mooy tax gone yi ma mën a féexlu, mën a def seen sport, bala ne ñu mën a def seen yeneen activités yu ñu bëgg, li ko demee ni stade bi, li ko demee ni terrain wu basket yi, wala li ko demee ni terrain wu handball yi, yooyu yëpp wax dëgg jël nañ ko en compte ba ñu ngi ci liggéey bi, te jàpp nañ ne dootul yàggati dara, liggéey bi dinañ ko livrer.
Bâtiment yi ñu gis moom, ku taxaw ni dootul yàgg moom, est-ce que jàpp nga ni ñi koy xool am nañu bët? Li des bari na.
Dootul yàgg de moom Sénégal moom.
Seen eggaliwul bâtiment de.
Accélérer la cadence.
Yeggaluwul bâtiment, mais man damay ragal rek université bu Kaolack bii ñuy nas di ko teg.
Université bu Saint-Louis bi ñu gis étudiants yi sànq ñuy ñaxtu. Mu mel ni bu Cheikh Anta Diop. Parce que Cheikh Anta Diop, li ko nërmeel wala li gën a yokk ay jafe-jafeem mooy ay étudiants yoo xam ne dañ leen fay orienté te jumtukaay ya leen di accueillir, di leen dalal ñu fay jàngee, du doy, du mat. Loolu la étudiant Saint-Louis bokk na bokk ci li ñuy ñaxtu. Kon dañuy alerter parce que bac bi passé orienté nañu ñu bëri, mais université yi fañ ne woon ña nga fa ba léegi, donc bougé wut. Jafe-jafe la ci wàllu fooy jàngee, jafe-jafe la ci dëkkuwaay, jafe-jafe la ci lekk gi également. Donc loolu problème la. Looloo tax ils mettent la pression sur les autorités, te def naa kilifa yi war nañ ci bàyyi xel. Université El Hadj Ibrahima Niass bu Sine Saloum tam war nañ ci bàyyi xel lu ni mel. Xëy na peut-être beneen orientation lañ koy jox pour désengorger un peu Gaston Berger ak Cheikh Anta Diop, mais lii jàngat la pour également ñu teel a def ay prévisions pour ëllëg la dal yenn universités yi bañ leen a dal. Parce que lii également indiwoon na fi coow il y a 2 ans ci université bu Thiès, étudiants yi lànk ne ñañ fa orienté bees du ñu ñëw. Donc loolu dafay compliquer situation bi. Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Mamadou Fofana.
Xam nga, man El Hadj, man des fois damay am jaaxle ci réew mi tamit quoi, mais parce que suñu njiit yi tamit il y a problème quoi. Xam nga lu tax? Yéen la ngeen fi jot a am ci ay université, déjà mënu leen contenir benn. Ñaareel ma, njàng ba est-ce que am na njëriñ? Bu bëree, bu amee bëriwul. Bu weesoo fac médecine ak science yi ngi ciy génne ñoom seen ña ca bëri, après ay chômeurs nañuy nekk. Waaw, mais léegi est-ce que université yi dafa war di continuer di contenir nit koo xam ne am nga bac rek nañ la fa orienté? Ngeen tabax Fatick, tabax Kaolack, tabax feneen ak feneen, d'accord, pour des soucis d'équité territoriale amul problème, mais université yooyu na am njeexital pourvu que xale yi bu ñu génnee mais ñu am liggéey. Mais yéen da ngeen di tabax ay université pour kon jël xale yi rek, way dañu cycle normal nañuy jàll, am nga bac da nga war a dem université wala am na université bu la accueillir, pour lan après yow nga dem nekk chômeur? Mais loolu amul sens, Alaaji. Loolu la gënoon mooy université mënul ñàkk, mais mu nekk pour l'élite, mu nekk pour ñi nga xam te ne nii kat ñoom ñoo war a am fu ñuy tollal dëkk bi, am fu ñuy nekk ci dëkk bi pour liggéey. Mu nekk université boo xam ne université d'excellence lay doon, au moins ñenn ñi nga xam ne jàpp nañ ne xarañ nañu lool, mën nañ dem ci yenn fànn yi, mais ñu yóbbu leen fa. Mais ñeneen ñi nga xam ne après la ca mujj mooy ay chômeur nañuy doon. Mais sa waay, teel leen utal ay centre de formation wala nga teel leen a orienté ci loo xam ne au moins dinañ am métier. Bu ñu paree ci loolu dinañ mën a liggéey. Même bu fekkee ne yéen da ngeen di ubbi ay université, nit ñi bu ñu jàngee ba pare yéen mënoo leen leen jël ci fonction publique. Déjà problème la, mënoo leen recruter tout le monde, mënoo leen leen jël également par rapport ak peut-être yeneen liggéey yoo xam te ne nii administration bi da koy soxla ak ñoom seen, mënoo leen ko matale. Mais sa waay, xalaat leen te jéem a réfléchir. Université yi d'accord, tabax leen parce que da dinañ ko soxla, mais ña fay dem mu nekk ñenn ñi nga xam ne kat au moins nii mun nañ leer na li nii excellence bi dañuy viser. Mais beneen bi, ñeneen ñi ngeen orienté leen ci loo xam ne ñoom it bu ñu paree dinañ mën a am liggéey. Mais dem université pour après nga dellu seen kër toog di naan ataay, toog ca bopp koñ ba, mais amul njëriñ aussi.
Suñu méthode suñu njàngum Sénégal moo xaw a gàllu góose lool. 810 000 têtes la ñu soxla woon Tabaski daaw ci ay xar, waaye am nañu sax 900 000. En tout cas ministre bi wax lu jëm ci wàllu élevage moo ko wax, di dalloo xel li yi ni ci kon xëy na Sénégal du am problème mu xar ci Tabaski gii ñu dëgmal. Te it nag nee na sax importation mouton yi dafa wàññeeku bu baax. Dama ci jublu kon mooy élevage bu Sénégal mu ngi def fi jéego. En tout cas Aly Saleh Diop démb la doon jàkkaarloo ci ndaje ci ministère am fële ca Diamniadio ngir yëgge leen fi ñu toll ci waajtaayu Tabaski gi. Cheikh Ahmed Tidiane Seck moo fa teewoon.
Sénégal, suñu réew, nekk ci yoon bu baax ci doyloo boppam ci wàllu xar.
Liñ doon xaar ci ay xar ci Sénégal ci marché yi tolloon na ci 810 000. Bi Tabaski gi pare, li ñu ci xayma toll na ci 900 000 ak lu teg. Gannaaw bi ñu gisee ne lii daan jóge bitim réew dafa wàññeeku, ñu gis ne Donc jàpp tënk ne fi ñu àgg jur ak Sénégal moo tax ñu àgg fa. Conclusion, ñu ngi ci yoonu lii tubaab di wax autosuffisance en mouton de Tabaski.
Li soxal tabaski bi la ñu nisaroon ci atum 2022 la ñu feddaliwaat ci soxla ci wàllu xar. Bérébu jaayukaay ci biir Ndakaaru nag dana am ay coppite ndax daañu ko wàññi.
Capitalu Sénégal dañ ko war a tabax ndax dañ fiy dund gannaaw tabaski bés bu jot. Moo waral BRT bi, moo waraloon TER bi, moo waraloon leneen ak leneen ak leneen. Fexe wut yeneen barab yoo xam ne danañ fa mën a jaayi jur googu ba bu tabaski jotee kenn ku ci nekk nga am place boo xam ne da nga mën a jaay ci ñiy jaay.
Ren ji 250 ci ay commune la ñu jàpp ci li soxal imam di pexe yëngu yi ñu wëyal lëkkaloo ci maire yi ngir autosuffisance ci wàllu xar.
Ministre baa ngi noonu doon def am ndaje Mambey.
Lum xarit de tabaski lu mu gën a bari dina baax de fi mu ñu toll nii, waaye seulement chaque.